Jërë ngeen jëf, ami internaute Thiès Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Sénégal Info, macha Allah, fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, Sénégal wërngal këpp, waaw, di ñu teewlu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Day baax saa su nekk nag ñuy janoo ak yéen, ngeen nuy gis, da ciy baax. Tarkal, seen mbokk, seen xarit la, Fall Damel, borom revue de presse yu neex yi, comme ni ngeen koy waxee. Tarkal, ñu ñëwati ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy histoire yu doy waar yi ñu leen di indil saa su nekk. Tey nag ñu indi leen histoire boo xam ni waa ji moom dama xamul ndax moo amul xel wala mbëggeelam la topp wala ñi nga xamante ne ñoom la ko seqal ñoom ñoo baa dool la wala lan moo xew. En tout cas yéen di ngeen ma jox rek li nga xamante ni moom moo di ay commentaire yu wone ni waa ji moom la wala ndaw si la wala daal mi ngi noonu. Affaire bi fi mu tàmbalee mooy waa ci jëm boppam dafa am benn xarit bu góor boo xamante ne xaritam la, tarkal la. Moom nag bitim réew la nekk, waaye heure bu ñëwee vacances dafay dem di seeti xaritam bu góor boobu. Léegoo leeg nag mu di ko seeti ba am jamono daal di faa gis benn xale bu jigéen boo xamante ni rakk la ci xale bu góor bi. Moom rek mu di ko tooñ, di ko tooñ, waaye itam mère bi di ko tooñee naan ko: "Waaye yow, kii sa rakk la, mënuñu la ko may." Affaire yooyu, tooñante bi nag tarkal la, yëf yi neex ba jéggi dayo. Te waa ji loo ci xamul, moom marié na, ma nga ci bitim réew moo ko soxnaam yëpp. De temps en temps dañuy ñëw vacances, léegoo lekk dañuy dellu. Waa ji nag am at moo xamante ni dafa ñëw vacances te àndaalewul jabar ji. Ci la doon dooñanteeg xale bu jigéen bi. Ndekete yoo waa ji moom ndaw mère baa ngay tooñ naan ko: "Kaay ma may la kook." "Du ma la ko may ndax sa rakk la." Ndekete waa ji moom nee na cas numéro ba, dellu bitim réew di diggante xale bi lu neex lu saf sàpp kay déggal li. Naka noonu ñuy déggante, di déggante, di déggante ba jëmmi jamono relation bi daal di commencé dëgër nag. Waaw, ci relation bi nag bi mu dëgëree, waa ji di ko: "Man xaw ma ay caaxaan. Waaw, man dama bëgg loolu, dama bëgg loolu." Gis nga, góor da ngay am fula, waaye ne ci couple jàpp at, 2, 3 ba 4 at ci ay couple, jeebaa sax way na ko. Lan moo tax benn, ñaar, ñett, ñeent, ah, saa su nekk nga naan pareegu maak, may ma tabax fii ak may ma projet nang projet yi, bu leen leen toppee du ngeen am jabar. Te ku ci amut jabar, am njaboot dina la jafe bu dee ni lu baax nga bëgg. Waxuma nag ku tëllëx-lëxi ba amul njaboot ca àll ba, waxuma lool. Voilà, kon bàyyi leen projet yi te ngeen concentré wu, ngeen takk soxna, ànd ak moom, màggandoo ak moom. Xanaa xamu ne am soxna boo amul dara daa féete kaw nga bàyyi ba ne am lu ni gaañ soog ko am, ndax doo xam dëgëre mbëggeelam. Maa la wax li ñu dem ci naka noonu. Ñoom ñaar ñuy déggante, moo xale bu jigéen bi ñuy déggante ba waa ji ni ko: "Man dama lay takk." Waa ji may ko ca yooyee jamono, mu may ko iPhone bu cher, waaw, ba mujj a génn, waaw, Pro Max ca yooyee la jamono. Du ma wax nag ndax lu mu ci. Waaw, bi mu ko mayee, yëkkati million teg ko ci, ba pare yëkkati xaalis bu bari jox ko ndaw si. Xew yée ba mu xewee, dëkk koñ bi riir, ku nekk naan xew mi neex na, naar taal kàlla, ñëpp di wax ci xew mi. Waa ji bëgg ndaw si, teral ko. Mais waa ji dox weer, 2, 3 ba 4 ci ay weer, ñu commencé di ko envoyé ay message: "Yow ki nga takk, ndax xam nga ko?" Di envoyé ay message jabar ji, jabar waa ji: "Ndax sa wujj wi xam ngeen ko? Xanaa xamoo leen ni kii day taxawaalu, day def lii, day dem fii, day dem faa." Donc ñu commencé di gàkkal deru ndaw si. Mais le gars su wootee, yaay yi def naan ko: "Yow sa jabar ku baax la, te boo yëgsee biir réew di nga xam ne sa jabar ji ku baax la." Waa ji tamit jàpp ni yaay ji li mu ko wax looloo tegu, mu gëm loolu également. Waa ji ak ndaw si ñuy def noonu léegoo lekk nag, ndaw si ci jëm boppam, moom ci jëm boppam, buy woote ak waa ji téléphone, day yàkkamtee coupé. Te léeg-léeg waa ji daf koy woo, muy nekk di def li nga xamante ni moom mooy communiquer. Waaw, mais nag moom da doon wax naan gars yi daal mooy loolu, dañ may tooñ nii rek. Waaw, moom nag mu retourné Sénégal. Bi mu retourné Sénégal, moom waa ji gis ni war na mën a dund ak jabaram pour xool li nit ñi di wax au fond dëgg la wala du dëgg. Mën na koo cas yóbbu ko ci benn dëkk ci sous région bi. Bu ma tuddoon dëkk bi léegi ñu xam waa ji kan la, loolu laa ciy bañ. Biñ ko yóbboo ci sous région bi, sous région bi mooy entre Mali, Mauritanie, Gambie, yéen, ainsi de suite, d'accord. Biñ ko fa yóbboo, ñu ànd dem. Biñ demee, ñoom ñaar ñu nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa. Waa ji gis ni ndaw si day làqatu des fois di wax téléphone. Te moom li ko jaaxal mooy bu téléphone bi sonné, war na mën a toog fi mu toog wuyu téléphone. Lu jiitu loolu, bi muy ñëw daf ko indaaleel téléphone bu bees tàqati. Waay waay, gone gi doom moo mën a jëndi téléphone. Ah, bi mu ko joxee téléphone bi, Ñaari fan ñett, message yi commencé takkanaase. Mu naan ko ñun boo amee téléphone bu bees, surtout iPhone, moom message yi nga amoon bu yàgg day ñëwaat, nangam nangam, ni ñu ko installé la. Waa ji nee na ma puisque man xaw ma dara ci iPhone, ma gëm li ma ndaw si wax. Mais ñu tëdd ba guddi, ndaw si foog ni waa ji nelaw na. Su foogee ni waa ji nelaw na, mu nekk di communiquer, di wax ak faram. Mais jigéen a doy waar. Daa ay waay, man gone yi nekkate gone yi dañuy tëdd ak seen yaay sax di wax ak seen far yi, te seen yaay duñ xam ni ndaw gone yaa ngi wax ak seen far yi. Dañuy tëdd seen mag yi jigéen ñi di wax ak seen far yi, te ñoom duñ ko xam, ndax voix ba nañu koy def la, dañu koy rey, dañu koy rey ba mu dee. Waa ji nee na man yëguma ni ndaw saa ngi wax, parce que dégguma benn son bu may won mon ni mi ngi wax, mais damaa wëlbatiku rek dégg muy wax ndànk. Ñooñu noonu, ah waaye ci gone yii ñoo bon de. Man nee na man ma daal di ma waxuma ko dara, parce que nee nañ ko ndaw si day daanu ay rab, ndaw si day daanu ay rab, loolu lañ ko waxoon, te day bañ mu daanu rab ci foofu ñu nekk, ndax nekkuñu Sénégal, te su boobaa li ko mën a defal moom amu ko, yoru ko, donc yorul garab gi. Mu ne su ma ko fi nekkee song ko coow wala histoire, ndaw si mun naa indi problème, naa bàyyi noonu. Nee na ma jékki-jékki daal di sëqat bu baax, daal di jékki-jékki jóg rek fuddu. Bi ma jógee fuddu te daat mu xam ni yeewu naa, mu daal di coupé teg téléphone bi. Nee na ci naka noonu, ci naka noonu, ci naka noonu, gars yi ci naka noonu ñuy def noonu ba jëm jamono affaire bi, waa ji loolu metti ko trop nag, munu si dara. Te bu ñëwee wax mère bi mënul wax, mère bi mënul wax papa ji, parce que amul ay preuve, parce que mère bi moom loolu la wax, loolu la wax. Te aussi waa ji nee na li ko gën a naqari mooy mère bi daf ko doon wax naan sa jabar daa feebar tel feebar suba, ay ordonnance yu dul jeex, te daanaka lépp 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 dara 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 du ci dëgg. Waaw, te moom nee na papaam jël na ndaw si yóbbu ko fu nekk ngir ñu fajal ko rabam yooyu. Xam nga ko xam nga ni waa ji bëgg na. Waa ji bi mu delluwaatee jàpp ni ndaw si dina arrêté, mais ndaw si taxul mu arrêté. Ndaw si daf ko daan tàggu sax am xew, ni ko damaa bëgg a dem xew, mais ndekete du dem xew, baal lay dem. Ndax dafa am un jour mu dem baal, daje fa ak rakku waa ji. Bi ñu fa dajee ñoom ñaar, waa ji, femme bi tiit, mais rakku waa ji waxu ko dara. Bi mu demee ba coow li éclaté la koy soog a wax ni ko mas naa daje ak diw sa nangam. Mais xaritu waa ji ñoom ñi ngi koy woon naan ko del moytu sa jabar, dee ko xool heure yi muy génn, dee xool, dee booy génnati wala genre dee ko yóbbaale, est-ce que doo ko yóbbu si kër famille bi, est-ce que doo nangam, doo nangam, parce que koñ bi wóorul te sa jabar nangam ak nangam. Mais ba tey du gëm dara. Ci naka noonu waa ji ñibbi. Bi mu ñibbee am bis jékki-jékki rek gis ko ko envoyé benn photo, benn vidéo boo xamante ne ndaw si daa tëdd ci benn waaye di sinabandoo ak moom, naan ko yaa ma jaral nangam, yaay sama nangam, yow laa nopp nangam. Mooy loolu jigéen ñi def rek. Waa ji gën a dof, nee na jeex tàkk. Bi ñu ci waxtaanee ak jabaram ji mu am Sénégal, mu ni ko man li yëpp xamoon naa ko, damaa bàyyi si biir. Mais loolu yëpp doy waar. Li gën a yéeme te doy waar mooy ndaw si di wëreelu, di wëreelu, di wëreelu, di wëreelu ba ni feeb nag ëmb. Bi mu ëmbee, famille ku góor ki, famille jigéen ki woo ku góor ki ni ko jabar ji daa ëmb. Comprendre nga? Leen xanaa yéen da ngeen ko yeex a xam, parce que man bi ma quitté Sénégal ak léegi yàgg na. Ñu ni ñuy nekk di làkki daadaa ngiiki naa ŋàkkati njaay ba nii. Waa ji nee na jabar ji dem na ba am doom te gisagul doom ji pour xam ndax moom moo jur doom ji ou pas. Waaye njortul moom leer na ko ne moom jurul doom ji, ndax période bi jabar ji ëmbee fekk na mu dem delluwaat. Léegi nag moom li ko gën a naqari mooy nax giñ ko doon nax, ak itam lekk gi ko ndaw si doon lekk, yaayu jabar ji lekk gi mu ko doon lekk, loolu moo ko gën a naqari. Mu ni nag wax ji daf kaa wax juste pour ñaax moodu moodu yi. Yow yaa nga ca bitim réew, yor nga fa sa jabar, looy wutewaat fii beneen appel vidéo? Da koo jar. Xale bi xees na, envoyé na ma ay photo yu rafet, posté naa ko, da koo jar? Jaru ko. Gis nga góor ñi, yéen dinaa wax ak yéen. Léeg-léeg ngeen wëreelu ba am lu baax téye, mu nekk wurus, nekk ngalam, nga war koo téye doon wurusam. Du ngeen ko def, déedéet. Da ngeen ko fa naan ñukk di wëreelu, di wëreelu ba dayaat ci ay puupa yoo xamante ni ay puupa yoo xam ni kenn xamul lu muy niru, mu yàq seen vie, lekk seen xaalis, jaxase la ak seeni mbokk, jaxase la ak Yàlla. Kon nag gars yi, il faut faire très attention. Ku ci am benn bu baax teel. Bien vrai que war nañu am ñaar, ñett ba ñeent, mais nay ki gën.
Du ma tere kenn mu am benn wala ñaar wala ñett wala ñeent. Kon ñu bàyyi ci xel commentaire yi, maa ngi leen di xaar également, di jox ñëpp seen wàcc waaye di leen jox dig daje également ba suba ak jàmm ak salaam. Mbokk yi, seen mbokk, seen xarit Fall Damel feggoo ak général doomu yaay Yacine. Maa ngi laa nuyu di la bigee, sa mbaxana bi rafet na trop, tarkal la. Waaw, bàyyi daaru bi moom tarkal la. Di nuyu Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, def na cant gu mucc ayib gu ama am solo. Sant Serigne Saliou Mbacke keroog démb barki démb bi mu ne yëkkati leen biteel yi, bi gaa yi yëkkatee biteel yi, boo xoolee ci kaw biteel kese ngay gis réew àdduna daje fa, mu nekk loo xamante ne lu ama am solo la. Ñu koy jaajëfal, di ko nuyu, di nuyu ay parrain ku ci mel ni Touba Mbaye borom tisi, di nuyu Sidi Dieng borom Lugolo. Maa ngi nuyu Adja Marème, waaye itam Adja Awa Ndiaye itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, soxna Maguette Touré, tonton El Hadj ak mboolem seen staff bi yëpp. Du ma tudd tur, damay bañ a lim, ku lim juum da nga dul matal. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf. Mor Thiès Info, merci, à demain.